Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. Tey nu ñëw ak yéen ci tontu lenn ci ay laaj yoo xam ne dafa aju ci wàllu asakay muddum koor. Question bu njëkk bi, kii mu nii: ndax mën nañu génne asakay muddum koor ci xaalis, bañ ko génne ci ceeb wala ci dugub? Aha kañ, asakay muddum koor ba nu ko génne ci xaalis dara nekku ci, waaye day fekk boobaa na nga am contrainte, am jafe-jafe pour mën ko génne ci ceeb wala ci dugub. Kon li fekk yaa ngi koy mën a génne ci ceeb wala ci dugub, boobaa génne ko ci ceeb wala ci dugub mooy li gën. Ki nga xam ne dafa am contrainte nag, am jafe-jafe pour mën ko génne ci ceeb wala ci dugub, boobaa mën na ko génne ci xaalis, dara du ca nekk. Bu leen fàtte ne xadisu Ibnu Omar dafa ni saan min tamrin aw saan min sha'ir. Kon nañ ko génne ci valeur u sa, muy 1 kilogramme 800 jàpp 2 kilos, ci tàndarma wala ci pepp. Loolu moo tax génne ko ci pepp ci la ngay dundee moo gën fuuf nga koy génne ci xaalis. Xaalis daal day fekk boobaa nga am contrainte pour mën ko génne ci ceeb wala ci dugub. Ñaareelu question bi, kii mu ni: ndax nit ki mën na jël asakay muddum kooram jox ko tantam wala sëram bi nga xam ni loxoom jotul ginnaawam? Waaw, asakay muddum koor moom dañu tere lool nga koy jox koo xam ni dundam yow la war. Képp koo xam ne dundam yow la war, waruloo jël sa asakay muddum koor di ko jox. Bu fekkee nag dundam waru la, donte mbokk mu jege la sax, boobaa nga jël sa asakay muddum koor di ko jox, dara nekku ci, ndax loxoom jotul ginnaawam. Ñetteelu question bi, kii mu ne: ndax mën nañu génneel asakay muddum koor ki nga xam ne mi ngi ci biiru waajuram, juddoogul? Déedéet, asakay muddum koor kenn mënu koo génneel ki nga xam ne juddoogul. Il faut que nit ki juddu d'abord ba noppi nu mën ko génneel asakay muddum koor. Moo tax ngay gis day nekk lu obligatoire sax ñuy génneel asakay muddum koor ki nga xam ne wala liir bi nga xam ne dafa juddu gannaaw fajar. Waaye li fekk nit ki juddoogul moom, boobaa kenn du ko mën a génneel asakay muddum koor. Ñeenteelu question bi, kii mu ni: waajur woo xam ne dafa am njabootam ca bitim réew, ndax mën na leen génneel seen asakay muddum koor fii ci réew mi wala déet? Aha kañ, bu fekkee njabootam nga fa nu nekk ca bitim réew mën nu fa génne seen asakay muddum koor, wala buñ ko génne du ñu am ñu ko jox, boobaa nu génnee leen ko fii Sénégal, dara nekku ci. Waaye nag bu fekkee fa nu nekk ca bitim réew mën nañ ko fa génne, am nañu possibilité génne ko fa, te buñ ko génnee daanu am ñu ko jox, boobaa nu génne ko fa nu nekk moo gën nu koy transféré, ndax kenn du transféré sa zakat di ko jëlee ci bërëb boo xam ne yaa ngi fay bàyyi ay faqir ak miskin di ko yóbbu feneen. Juróomeelu question bi, kii mu ni: ndax jëkkër, boroom kër, mën na génneel soxnaam, mën na ko génneel muddum koor, soxnaam bi nga xam ne daanaka dafay liggéey, am na moyen? Aha kañ, jëkkër moo war a génneel asaka muddum koor soxnaam, donte soxna si am na ay moyen sax, jëkkër ji moo ko war génne, ndax dundam moom la war. Mais fekkee ndaw si ci boppam moo volontaire ni moom moo koy génneel boppam pour jaamu ci Yàlla, boobaa dara nekku ci. Waaye nanu xam ne jëkkër moom, donte soxna si am na oomal na sax, moom moo ko war génneel asakay muddum koor. Waaye bu soxna si nag engagé woo volontairement pour génneel ko boppam, jublu si jaamu Yàlla, boobaa dara nekku ci. Juróom benneelu question bi, kii mu nii: kañ la ñuy tàmbali joxe asakay muddum koor? Asakay muddum koor noo ngi koy tàmbali joxe bu korite gi desee benn fan wala ñaari fan. Kon à partir du 27e jour, muy 27 fan, boobaa mën nañu tàmbali joxe asakay muddum koor. Waaye li gën nag mooy nga bàyyi bu bisu korite ga, boo jullee fajar ba noppi ba ngay dem ci jullikaay ba, diggante boobu mooy li gën, comme ni ko Ibnu Abbas waxee. Kon daal avant ngay julli ji moom, fexeel mu génn asakay muddum koor ba génn, nga jox ko ña ngi koy jox. Ibnu Abbas mu ni képp ku ko génne avant ngay julli ji, am nga daraja asakay muddum koor. Waaye boo julli jee ba ñëw nag di ko génne, boobaa simple sax rek lay noonu. Juróom-ñaareelu question bi, kii mu ni: ndax mën nañu génne asakay muddum koor ci yàpp? Aha kañ, ça dépend rek gox bu nekk la ngay dunde. Bu fekkee gox ba yàpp la ñuy dunde, yàpp mooy nourriture de base, boobaa dañ ko génne ci yàpp. Kon nag gox bu nekk day aju ca la muy dunde rek. Sénégal fii nu koy génne ci ceeb, lu ci ëpp ceeb la ñuy dunde. Boo demee ci àll bi, ñenn ñi ci dugub. Kon gox bu nekk la muy dundee, la ëpp ca la waa gox ba di dundee, ca loolu lañ koy génnee. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.